Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gaay yëpp, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Man la Mame Kor, réparateur téléphone, ñu gën kaa xam ci DJ Mo. Siyaar naa leen yéen ñëpp. Sama parcours ci Niakhar nag, mën naa ne taxul mu sori noonu sax, parce que bu ma bëggee dugg ci jaar-jaar Mame Kor ba fu mu jógee nii tey, dafa nekk loo xamante ne xëy na dina nekk benn affaire boo xamante ne xaw na gudd trop, parce que Mame Kor laa, man la Mame Kor, nekkoon benn xale bu ndaw, nekkoon ci dëkk ba doon jàng, dem ba classe quatrième. Après ci laa génnee dem Thiès. Moo waral li ma doon tey quoi, li ma doon tey bay defar téléphone. Sama benn papa ki ñuy wax Ibrahima Diouf moo ma gis ma nekk Niakhar, mu ne baa ma yóbbu, comme njàng mi demeewul noonu, baa ma yóbbu la Thiès nga dem jàngi métier, parce que ndaw boo gis moom bu sañoon balaa def dara xëy na peut-être am métier. Looloo ma dugal ci defar téléphone. Ma def yaakaar naa à peine 10 ans yaakaar naa, ba Yàlla dimbale ma, xëy na peut-être ma am ci tuuti xam-xam. Noonu laa def nag ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar tamit, mën naa ne ki ma njëkk a bokkal place mooy Souleymane. Mais ñuy dem di dem di dem di dem di dem, xam nga yenn saa yi da ngay dem ba tollu niveau boo xamante ne lépp loo gis tamit liggéeyal sa bopp rek moo gën loo gis ci àdduna. Looloo ma dugal tey ci ay defar ay téléphone. Yàlla dimbale ma ci tamit, samay rak, samay mbokk, samay ñëpp ñëw di ma encouragé na ma jàppal métier bi, lii nii boo ko jàppee mun na laa jural lu bëri. Looloo ma dimbale tey ba ma doon tey li ma doon tey. En plus tamit ci réparer téléphone bi dama doon animé waale. Am na benn grand bu ñuy wax Mass, matériel am laa doon jël di animé, di animé, di animé, di animé, di dem ba Yàlla dimbale ma, ma am sama matériel bopp, di animé sama bopp, dem ci ay mariage, lépp loo yaakaar nekk man dama koy def ci wàllu animation. En plus téléphone yi nag mooy nekk sama métier bu gën a pire sax, parce que vraiment lépp lu ma am ci téléphone laa ko amee. Am na loo xam ne mënuñ kaa wax lépp daal, di leen di jaajëfal rek. Suñu nekk ni Niakhar bi fii nii dina ma neex trop, parce que damaa ñëw fekk fii samay frère, samay rak, samay am di jàmm, ma ñëw fekk la ñu nekk ci lancé boo xamante ne vraiment daf maa neex trop. Ma amoon fi ay jeunes yoo xamante dañoo engagé wu trop, lu mel ni Sidi Diop ak sama boy yëpp. Ñu ñëw expliquer maanaam ñun daal dañoo war a créer fii benn affaire bu ñuy wax benn assos bu ñuy wax Niakhar à Dakar. Léegi après bu ñu ko créer, parce que gis nañ ci njëriñ gi quoi, parce que fu mu toll nii boo seetee ñun ñoo xàccandoo di dóorandoo. Fu mu toll nii tey Niakhar bi, Niakhar à Dakar tey mën naa ne tey boo laalee kenn mën na ne laal nga ñëpp. Mu nekk affaire boo xamante ne vraiment dafa nekk loo xamante ne vraiment dama ciy gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax, parce que mën naa ne samay entourage mooy samay doole, te dañoo am lu bëri loo xam ne dañ kaa jël ba pare dénk ma ko, muy lu am solo. Ku wàcc fii Dakar balaa ngaa xalaat dara da ngay naan baa ma dem ci place Mame Kor, te man kese du ma doomu Niakhar. Xëy na peut-être nit ñi bu la joxee benn affaire jiital la, dañ ko war a sante Yàlla, parce que mën naa ne man aw ma dara, mais am naa nit ñi, am nit ñi mooy am sa entourage boo xamante ne franchement dañ may tiitaroo, teg ma foo xamante teguñ fa kenn. Dakar bi boo wàccoon balaa ngaa wax dara dañ naan nañ dem place Mame Kor, di sama sag bu baax a baax. Waa loolu moom yàgg nañ kaa xalaat sax, mais xëy na peut-être boo seetloo période élection yi ñu ci doon waaj lu bëree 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 bëri, maak maam Thierno ak président gars yi yëpp, mais élection yi leen jàppoon. Mais ñun daal lépp lu ñuy xalaat mooy lu demal Niakhar kanam rek. Ñu ngi ciy xaar suñu tànk tubéy bu baax a baax a baax a baax. Suñu biir ni ñuy dundee nag, mën naa ne vraiment apprécier naa ko trop, parce que fi ñu nekk nii mënoo xam ki am doole ak ku amul doole. Ñun ñooy boolendoo di lekkandoo, di naanandoo, di defandoo lépp lépp loo xamante ne vraiment mun nañu jëmal kanam daal, ñun dañ koy def. Suñu maire Macodou moom, ñun duñ def dara du di ko jaajëfal, duñ def dara di ko jaajëfal tamit vraiment, parce que nit nag ku góor koo xamante ne il est très engagé, vraiment il est très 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 engagé. Tey bu ma doon wax ci moom tey fii ba suba xam naa du ma jeexal, parce que moom Dara gënul neex nga fekk fi ay ndaw yoo xamante ne Ñaaxar lañ jóge, nga fekk leen fii lu toll ni weeru koor, nga ne bàyyi ma ñii ma dimbal leen ci benn affaire, parce que nit nee na bu la defalee lu baax, da ngay xaar ba ñëpp taxaw nga gërëm ko ci kanamu ñëpp. Fii la ñëw sama place bi fii nii, wàcce fa lu toll ni suukaru koor, mënuma kaa compter, bëri na torop, bagage yi bëri nañ torop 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 torop, macha Allah. Mu nekk maire boo xamante ne référence la ci maire yi, référence la ci maire yi franchement, parce que vraiment li ma gis muy liggéey Ñaaxar ak fii nii Ndakaaru rek, côté social bi, bu ma ko doon wax sax, gars yi dañ yaakaar ne damay politique, kon baa ñu yëm foofu. Ñaaxar 24 mën naa ne site boo xamante site bu ma neex la quoi, parce que ñoom defuñ dara dul di wut lu jëmal Ñaaxar kanam. Man daal doon na loo xamante neex na ma trop vraiment, sama xol moo fees, moo tax lu bëri du ma ko ci mën a débattre. Franchement, Niakhar 24 gis nañ ci suñu bopp bu baax, parce que damay toog di connecté wu di gis ci ay vidéo yoo xamante ne lu ma loo xamante ne daf ma umpoon ci Ñaaxar, tey dama koy gis ci Niakhar 24, te doon doomu Ñaaxar. Tey li ma ci gën a neex mooy affaire Ñaaxar kese la ñuy wax, te li jëmale Ñaaxar kanam la ñuy wax. Tey boo seetloo tey à l'extérieur, tey ñu fa demoon tey mënoon nañu réer tey, mais bu ñu gisee Niakhar 24 rek ak ñoom initiative li ñu génne rek dafa baax.